Maa ngi koy nuyu sax passage hôtel Dior. Moo benn gaan bu ñuy wax doon saafaando. Ne ma booy li nga contact nii mën na jël drapeau. Ma leen xalaatuma ko, lamb dafa métti. Ba un jour ñëw ma wàlli. Maa ngi njëkk a wàlle dëkk bu ñuy wax Jagle. Ginnaaw Fatick, Jagle. Fu laa njëkk a wàlli. Ñu dem ba ñoom ñëpp ñu daanu, mu des man kese. Demi final poussière. Tamit boobu 1000 francs laa dese sama poche, mënuma andi Mbuur. Ki ñu des ay 700, 800. Man leen comme lii moo des de sama bakkan, wante dinaa finaalu. Xam lu mën di xewante, dinaa final bu soobee Yàlla. Noonu Yàlla def, Yàlla ànd ak man, dem final, ñu daan ma. Xaalis bi ma am moom la ñu paase ba mu jeex. Lii moo dugg ci làmb.
Loolu am na solo. Tey jii loolu moo la def mbër. Ndeysaan, ñuy ziar ki nga xam ni moo di Hôtel Dior, le grand champion, ak ki nga xam mooy Safandum, sama ndijaay. Loolu noonu tey jii nii, ban jàngat nga ci am en tant que un nekk koo xam ne nii li nga xam mooy làmb da nga kaa donn, nga yeex kaa fooyee ba ay nit xuus la ci ni la acca doxalal ñu dem bas rek leen nga toog benn place ah.
Non, ñooñu Ñooñu moom dama leen di sant bu baax a baax, ndax ginnaaw Yàlla ak yeneen bi lu ma ci am nii tey jii, Yàlla ak ñoom la.
lu tax xawma lu tax réglé wul rek.
Ndax bu nekkuloo ñoom du ma ci dugg, leneen laay def. Ci sama métier lay continuer, muy géej ak bal bi ma doon fooye ay continuer. Mais ñooñu ñoo ci def ak lu ñuy wax deret, deretam daa fort. Ba tey jii mënumaa dagg samay kilifa ci bëri. Damay ñëw di ñëw kër ga, sama papa ne ma doo ma yow doo mbër. Ma la tax mu ne ma eggagoo. Ba tey ba ni may ñëw nii rek daf may mbalak bi may ñëw nii.
Ndeysaan.
Waaw, ñi ma gën a def mbër itam moom bokk na ci. Ndax dem naa làmbu daanu. Egg si eeru añ. Dama teg saak bi rek, mooy mbalak ne ceeb moo la indi. Damaa jóg gedd, lekkatuma.
Ndeysaan.
Sama yaay xaw joppante moom, bàyyil xele bi li muy def nii, bu yàggee dina baax. Sama yaay gën ma ci xuuse ba tey jii nii. Sama tante maa koy nuyu bu baax, ndax képp ku ma waxoon ne jur ma mënoo koo xam sama diggante ak moom. Ba ni may ñëw nii maa ngi koy mbalak ne sama tonu suba yaa koy fóot balaa maa dem géej. Sama papa def mu ne ko sa yoon nekku ci, barke Serigne Touba. Kooku maa ngi ko ñaanal lu moo xam lu mu bëgg, Yàlla ko suñu borom def. Moo ma jàppale nag, bu doon sama papa kese dinaa bàyyi bëre. Mais sama tante moom moo ci jàppale, moo ciy xuus ba egsi fii tey jii.
Loolu am na solo, tarkala, macha Allah. Mais ci noonu rek tamit ñu à part jagle, fan ak fan nga génnaat si année boobu ak année boobu boo ñu mënoon a dikkalaat, ban année la?
Année boobu 2010 la.
2010.
Waaw. Non, bi ma jógee jagle yi damaa ñëw si continué waat. Am na un mois àll bi gisuma yaay, gisuma ku mu bokkal ndey ak baay. Bëre rek continué. Ne ko moom laa bëgg, dama ciy continué. Sama téléphone dama koy fay. Ndax bañ ñu woo ma ne ma ñëpp sil dem géej. Am na un mois ci àll boo xam ne gisuma ku ma bokkal benn deret. Damay wàlli rek di daanu, di daan, di daanu, di daan. Bi ma ñibbisee fii suñu waa damaa sama yaay daa ne doo bëri, dootoo bëri. Sama kanam yëpp daa yàqu parce que Serigne Touba. Ma ne ko yaay dina baax. Yenn saa yi ma dem andi, yenn saa yi ma dem du ma andi. Lii moo def làmb mbër tey jii.
Si année boobu mën nga ñoo wax ñaata làmb nga jël tamit 2010 boobu noonu, ak ban poids nga doon représenté jamono yooyu?
Non, jamono boobu maa ngi doon poussière raw gaddu.
Poussière raw gàddu.
Poussière raw gaddu. Su ma ñibbisee Mbuur mbapat. Mbapat nag amoo woon ci drapeau. Raw tànk poids lourd laa doon bëree mbapat Mbuur fii. Mais ci àll bi poussière moo ëppoon année boobu, ndax boobu mbëru poussière la. Waaw.
Amoon nga drapeau yu bari jamono yooyu?
Non, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla. Mënoo ñëw ñamal ñaata drapeau nga amoon?
Non, sant Yàlla, faraatu woon nañ, faraatu woon nañ, mais ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax.
Xamoo ñaata drapeau nga am sa première année?
Non, nañ sant Yàlla rek, mais faraatu woon nañ daal.
Boo demee année boobu de amul benn drapeau, ndeysaan. Bër boo dégg ma naan sant Yàlla rek mooy loolu. Ah, ñangar nee na ma démb si émission Sangomar TV bi, groupe WhatsApp bi, am naa année bi ma njëkk a génn def li nga xam ne moo di poussière, am na lan sax nu mu tëti 14 drapeau, am si 12, ñàkk 2 yi. Raw gàddu, waaw, raw gàddu année boobu. Waaye nee na jamono yi arrondissement Fimela rek la yemoon, ndeysaan, daawul waan génn. Waaye mbër balaa baax dëgg ak ñuy xam kañ nga bandi ak kañ nga woyu ak kañ nga mën li nga doon, da ngay def ni ngel jonn dugg ba Ndakaaru jël jóob sa giita ngaas ga 64 litres nga rayante ko ba final. Waa jaa ngi nii, ziar naa la.
Bégg naa la, la Lion. Ziar naa la.
Waaw, ngel fi may ñëwee ak yow rek moo di ngel ak làmb. Ba tey rek li ma posé sa waay laa lay posé, ngel ak làmb, lu ko booleeg làmb?
Loolu dama si sawar, la Lion, parce que gars yi bëri ñu may interview te du ma si wax. La Lion, man maa ngi nekk doomu mbër. Ku ñuy wax Lay Konté moo sama baay.
Lay Konté.
Lay Konté ko xam.
Alpha li waxoon na ma ko de, nee na ma kooku doomu mbër la.
Nekk champion boo xamante ni nii ay rakam ñëpp ay champion lañ, ñoom Dena Senghor. Rajo muy dégg sama mag la. Rajo. Ndax Lay Konté mooy di jaay.
Ndeysaan.
Andoy Moom sama papa ñoo bokk, seen yaay bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
May bëri may Bombardier.
Waaw.
Sama papa la.
Ndeysaan.
Ma nekk doomu mbër.
Famille lamb.
Sama papa nekk Waaw, sa gosin bu nekk Tëngéej.
Boo bëree wàcc nga.
Dañ koy inauguré. Amoon na làmb la liyante woon terrain ak veton, sama papa boobu yël.
Ndeysaan.
Moo daan bi ma ko Forza. Ma judd nag Tefes, gis waa Tefes ñoom duñ koy leen lu làmb. Ku si mel ni ñoom Omar Ciss, ñoom Ibou Ngate ak ñoom Raskas.
Raskas.
Ma leen gis ñuy bëre. Ak ñoom yeegee ma leen gis ñuy bëre.
Ndeysaan.
May font ay làmb war ngaa sugar. Ba may bëri war ngaa sugar sax ba bëri ay meew. Laa kii nii tigi deux mi man maa seede. Mosuma ñëw zone bi te final wu ma ay Kër Mambay wala ay Onkat wala Tefes wala Kër yi kaw te final làmb ji. Mënul nekk. Ba may bëree saako ceeb boobu ñu mën wooyee bas borom saako ceeb bi.
Borom saaku ceeb.
Jël naa 24 saako ceeb.
24 saaku ceeb.
Waaw.
Bas li ma wax wooyu Gos Jordan naa la ko wax de, ceeb rek fu mu nekk nga jëli ko.
Mbuur mën naa la ko wax dëgg fi Yàlla. Maa ko ëpp lu ma jël làmb saako ceeb.
Làmb saaku ceeb.
Waaw, bokkul ak écran plat yi, waaw, mooy loolu. Mais man dama bëgg a xam ne man doomu mbër laa. Te làmb ji dama si am place. Te fara poste dama koy jël.
Da nga koy jël. Mais Bas, si biir loolu tamit nga jël 24 saaku ceeb nga jàpp ko, écran plat ñaata nga si jël?
Trois laa jël. Écran plat ginnaaw si trois. Maa ngi tàmbalee bëree 2016.
2016.
Waaw, maa ngi nekkoon nag écurie Bombardier. Maa ngi koy nuyu au passage, moom sama père la. Moom sama papa ñooy ànd guddi bëccëg.
Ba léegi nii ban écurie nga nekk exact?
Maa ngi nekk écurie Mbour Géej, écurie assurance. Maa ngi koy nuyu au passage. Ni ko baax ngoog.
Ndeysaan.
Tey mën naa wax tey Nguel Dione fu mu yegg ba mel nu mel. Bu assurance la.
Ndeysaan.
Demoon na ay diggante nag. Wax dëgg fi Yàlla, écurie bi suñu écurie ñëpp Espagne. Ama ku ma entraînement ma demaat, ma dem di entraînement sama père Jordan. Maa ngi koy nuyu au passage. Moo tax mooy jàppale. Xam nga di ànd ak man ba ren jii lu ma am si final yëpp. Moom la ak Buuba. Waaw, si la gars yi ñëwaat nag, ñoom Siaka Fall jóge Espagne. Ñëw xam nga yokkaat si affaire yi. Waaw.
Ndeysaan, loolu am na solo. Mais Ngel, ci noonu nga doon doomi mbër, bokk ci famille boo xam ni ñëpp làmb la ñuy dund. Ndax ku ñu wax ni famille bi mu bokk fa la père Ali Ndoye bokk, ñu koy nuyu, Baye Assane Ngóoj ak Ngaati, ak ku ci mel ni Raay Ba Séri Philomène Ndour, Baye Moustapha Mami Ndeela, ak ku ci mel ni ndeysaan tarkala masala le grand coach muy Mbay Boy. Loolu rek wàcc na, rawatina nag nga nekk doomi mbër. Alpha li waxoon na ma ko, nee naa ko moom du waxantu, te lu ma wax lu nekk dëgg la. Séri bébé Aïssa, Baye Mama Aïssa ak Mohamed. Waaye tey jii ma gis ni Nguel Dione làmbam si bu ñu loon wax, jël nga 24 saaku ceeb, jël 3 écran plat. Bi nga jugee ci loolu si zone Mbour bi, à part Mbour, fan nga njëkk a samp sa béjjën wàlli dem bëre daal di koy jël?
Sama première wàlli, maa ngi wàll dëkk bi ñuy wax Ndof.
Ndof.
Boori Jilaas.
Boori Jilaas.
Waaw, boobu Kasema wala grand champion, maa ngi koy nuyu au passage. Boo fekk na mu gaañu. Ba am ay 5 ans su ma juumul. Waaw, mu woo ma na ma bas, man wax dëgg Yàlla maa sa nijaay. Dama bëgg lu nekk si man yëpp mu nekk si yow. Jëlal sama sac bi nga dem wàll ji. Première fi làmb yi ma njëkk a dem mooy Ndof, dama ko final suma loxo bi si meeku. Waaw, boobu làmb laa njëkk a dal, comme dal kii rek moo ma dal sama première làmb dama ko final. Ndof.
Ndof.
Boori Jilaas.
Boori Jilaas.
Waaw, ma jóge fa di jël ay làmb ay ñoojoor. Jonwaar. Dëkk Lebu yi, ay Bargny, ay yenn yëpp. Mais Mbuur nag, Yàlla dafa def comme làmb yu mag yi. Jël guma si benn nag. Waaw, làmb mag yi moom jël guma si benn.
Jëlagoo si benn.
Ay demi final laa fi yem, waaw, làmb Mbuur.
Loolu am na solo ba tey, mais dañuy ñëwaat ci ki nga xam ne moo di Tiki 2 rek. Tiki 2, fi ñuy ñëw ak yow moo di Tiki, tey jii nii ñaata combat nga am à part lamb yi nga xam ne génn nga ko diggante 2010 ak léegi ba tey? Man sax balaa maa ñëw si combat yi, diggante 2010 ak léegi, ça fait 11 ans.
Bien sûr.
Léegi Tiki, man ba tey chaque jour boo ko gisee ni mu tolloon lay toll. Lu tax Tiki mënta développé wu moo ma jaaxal. Géej gi la wala kër gi la wala lan la, wala Tiki moo bindoo noonu?
Non, du kër gi, géej gi la presque, ndax aw ma jot. Heure bi barki dem egg gu ma, maa ngi arrivé Mbour barki dem 4 heures, 5 heures moins. Vocal bi nga fa 4 heures 20 laa ko liir. Maa ngi seraas loo ko ser jóge maare. Suba dama waroon tembaat maare, xëy na ndo sama dese gi moo tax du ma mën a tembaat suba. Lii moo ma jàpp. Te itam beneen yàq laa. Tiki mën nga koo gis nii nga ne amul lii, mais bu ñu jàppalantee doo ñaan, da ngay ñaan Yàlla nga rëcc, Mais soo man tama xam naa sama bopp, soo rëccee dootuma la jàpp. Ndax su ma la jàppee day jeex. Dooleeg jëmm ça fait deux, man awma jëmm, doole laa am, macha Allah.
Amoo jëmm waaye am nga doole.
Waaw.
Ndeysaan, loolu am na solo. Mais Tiki, si à part tey jii nii li nga xam mooy raw gàddu ak ay poussière, ndax mos naa jël ay poids lourd?
Non, eggaguma nu fi poids lourd nag.
Tànk nag.
Mais bëri naa poids lourd ndax kaw ñaaxar. Benn dëkk wet nekkatu ñaaxar.
Waaw.
Wàlli naa foofu. Tànk yi ma tardé. Du poids lourd. Di xuus di xuus ba demi final. Aliou Ndour Ndiaye Fatick moo ma daan demi final keroog.
Aliou Ndour Ndiaye Ndiaye Fatick.
Waaw, moo ma daan yëkkati ma.
Bato Sénégal.
Bato Sénégal moo ma daan yëkkati ma, encouragé ma. Keroog ma ñëwee ci taaw di ñaan paas, paa bi daf maa ne foo dëkk, ma ne ko Mbour, mu ne ma Mbour, ma ne mu ne ma kaay sa paas amul ñaan. Far fas dañ la koy jox. Parce que Serigne Touba. Réeru mbëree réeru ma ci, daf maa yóbbu këram. Wutal ma bool bu baax, ma reer ba suur, mu jox ma xaalis ne ma demal nga ñibbi. Ndax lii c'est la première fois ñu gis xale bu jógee Mbour ñëw fii.
Ndeysaan.
Ma ne ko man de ni may nekkee Mbour, am combat Mbour wala lamb Mbour ne guddi guddi kër ma mbay. Noonu laay nekkee fii ne guddi guddi Mbour, li Bombardier di wax nekk suñu kilifa ñu ñëpp. Ndax guddi guddi boobu képp kuñ mbër tey ji war nga koo sant suñu borom ak Bombardier. Ndax ñu ñëpp ci Bombardier lañ ko dégg, moo ñu taataan ñun ñëpp. Chaque jour nag man maa ko ñaanal moo xam ne tam li mu bëgg yal na ko suñu borom def. Suñu combat yi mu jublu ni yal na ci am ndam bu sedd guy.
Ndeysaan, amin. Ba tey rek duma la bàyyee noonu, damay ñëw si laaj la tamit li nga xam ni moo di tey jii à part loolu tànk, ndax mos ngaa jël tànk wala mos ngaa dem bëree tànk ba yegg si fenn fi, wala ñaata drapeau nga ci am?
Tànk jël naa ko jëlati ko.
Jël nga ko jëlati ko.
Waaw, jël naa ko jëlati ko, raw gadu waxatuñ ko. Poids lourd daal la amagul sens.
Poids lourd nga Mais nag amoo taayu poids lourd, loolu sama ci problème.
jël ko. Mais incha Allah nee nañ.
Li may wax yaamu Dakar naan ko da ngaa yàgg sa weñ gi, génération bu ñëw nga tolloog moom, maase ak moom, moo dal Tiki 2, génération bu ñëw day mën a ànd ak moom. Am na doole biir mais amul jëmm quoi, melu ni laal yoon tee ñoo weccoo.
To incha Allah xëy na bu ko Yàlla suñu borom defee, dinañ egg foofu.
Mais Tiki ñaata combat la am?
Combat nommé ou bien ndax. Tiki yàgg naa bëre
Combat nommé yi ba tey jii ni nga commencé am combat dóor, boo ma waxee ñaata combat nommé nga am ak ñaata combat dóor nga am?
Ndax sama premier combat nommé Aynumaan la.
Ay numaan la.
Waaw. Maa ngi leen di nuyu bu baax ndax avant ñuy doon benn, dañ doon xeexoo ko xuloo. Sama premier combat Aynumaan nommé, sama premier combat nommé biir Aynumaan la. Kooku Pakala la doon bindu.
Pakala loon bind.
Waaw, ñu koy wax Modou Wage. Maa ngi koy sant bu baax. Année boobu sax daje nañ ci àll bi, daf maa gis rek yuuxu ne te ma daal la, ma ne ko da ngay sóob. Mu samp bi jën, ma samp bi jën. Avant ñu laale ku ne daanu.
Ku ne daanu, ndeysaan.
Waaw. Maa ngi ko sant bu baax. Année boobu ndax damaa daan seen benn booy. Ñu mer. Boobu moo doon mu ngi Joal, ñu dañ maa jëlale mbaru ne Joal la, mbaru Joal lañ ko jëlee, mu ñëw daan ko. Ñu ñëw li ñu préparé yëpp, man xam naa, yëg naa ay mu ànd ak ay mbokkam waaj, mu ànd ak samay mbokk waaj. Ñu ñëw, suñu borom may ma ndam ci kawam. Deuxième combat ñaling la, Omar Diaw fekke na ko. Fa la ma gisee, fa la ma xame. Lii moo ma dugal ci ay combat nommé. Ba ñëw di dem di dem, sama premier combat ñaling, 10 000 francs lañ ma fay.
10 000 francs.
Ba tey jotuma ci.
Allahu akbar.
Ñëw ma wax sama papa lii lañ ma fay, dañ ma dama ko damay bëri ci rek. Parce que Serigne Touba, ba tey jotuma ne 10 000 francs baa ngi nii ci man.
Mais keroog ba nga bëree noo mujjee?
Ba mu bëree man ut moon xaalis, ndam laa doon ut.
Ndam nga doon wut.
Ndam laa doon ut ba pare, lii moom mooy yóbbu ci kanam. Instant bi li ñu ma doon li 10 000 lañ ma fayeen. Li ñu may fay nii ñëw sama ngi ci sant suñu borom bu baax. Xëy na 10 000 su ma ko jëluloon, du ma egsi fii. Ndax man xooluma woon xaalis bi ba tey ji li ñu may fay, xooluma xaalis bi de. Sama carrière laay xool ak sama kanam. Dina egg niveau boo xam ne xëy na buñ ma fayee, dina ma jëriñ lu bari, jëriñ samay mbokk. Man foofu laa doon xool.
Dëgg it loolu am na solo. Mais stade municipal bi ñaata combat nga fi am ak combat nommé yi nga xam ne mooy combat dóor yi boobaak léegi ñaata?
Combat noom Mbour instant bi maa ngi ci xaw ma 10 combat ou bien 9.
Yaa ngi ci?
10 ou bien 9.
Comme combat dóor yi laa wax.
Combat door yi maa ngi ci 4.
Yaa ngi ci 4.
Waaw.
Yow sa premier combat dóor yàkkan la woon?
Sama premier combat door maa ngi Tempo, mbër mi ñuy wax Tempo.
Tempo Mike dong la mën ak pause si la gwe, loolu dong laa ci bëggoon. Waa marché central bëgg naa leen quoi, gars yi pause te nee na day def retour chaque année nag, mu ne day def retour. Boo ñëwee fekk ko xale jigéen ñi wër ko, pause dong nga mën, jàppal ci loolu doom yaay. Yaa Tempo. Dégg naa combat boobu fekkewu ma ko, waaye dégg naa xefe xipp la de.
Waaw, combat bi moom macha Allah, moom sonnuñ ci. Sonnuñ ci déet.
Yow, est-ce que mos nga am combat boo sonn?
Non, amaguma ko.
Amagoo ko?
Déedéet.
Daa mel ni daje goog ay mbër daa mel ni.
Non, ay mbër lañ, xëy na suñu borom mooy.
Wala mystique bee bari.
Non, du question mystique.
Daa mel ni mystique bee bari. Sa signature ba gis naa la nit ñi di reer, nga génn di wis ay bagages yow.
Non, may génn di ñibbi.
Ngay génn di ñibbi di wis ay bagages.
May génn di ñibbi. Ndax dafa guddi. Te daa fekk ma woor ba sonn. May war a récupérer, su ma xëyee fajar, su ma xadee dinaa dem entraînement. Kon mënoo toog ba yenn heure yi.
Mais boo amee combat, nan ngay lijjantee combat bi ak liggéey beeg yooyu?
Mais li nga xam ne yàgg nga koo def, warulaa mën a jaaxal. Loolu laa ko jàppe, ndax géej entraînement la rek. Géej peut-être am na foo toll, doole ngay liggéey. Ñun suñu gaal bi dangay xëy wàcc di ko wàcce di ko aj. Foofu boo amul doole doo ko wàcce. Te di nga teel a teer. Dem entraînement. Waa gaal gi nañ la comprendre. Fajar dama doon jóg gaal gi, instant bi damay jóg fajar avant booy du ñëw. Ma dem entraînement. Dañuy ñëw, ma su ma amee lu ma sangu, su ma amee ndox ma sangu, su ma amul ndox noonu laay tëmb ak sama suuf.
Ndeysaan.
Su ma demee géej ma sóobu.
Loolu tegal sa baaraam foofu, ma ñëw si borom Ndakaaru ak li ko wër. Man moom laa tuddee borom Ndakaaru de. Ngel Joon, à part écran plat yeeg saako ceeb yi ak diggante Ndoof nga wax de.
Waaw.
Ndoof fi nga xam ne moom nga njëkk a jël, à part loolu fan nga demaat si sa poussière la wala raw gàddu?
Boobu maa ngi bëri ay poussière, ay raw gàddu. Waaw, maa ngi bëri poussière, raw gàddu. Dem naa, dimbali ma.
Ban dëkk la? Arrondissement Fimela wala fan? Wala Ñoojoor wala Jonwaar?
Boo rombee Gandiaye.
Gandiaye.
Boo rombee.
Njaafat wala Sibassor wala?
Si Sibassor.
Sibassor.
Dëkk bi ñuy wax ay Touba Jagle.
Touba Jagle.
Waaw, foofu yëpp jël naa fa ay làmb.
Jël nga fa ay làmb.
Waaw, jël naa fa ay làmb. Maa ngi nuyu nag kii sama benn jaam bu fa ne, ma fàtte tur bi.
Koo xam ne Touba Jagle la ne moo la dalaloon.
Ñu koy wax Ngor Faye.
Ngor Faye.
Waaw, maa ngi koy béggee lu bëri, di ko ziar. Mais laa liyoon naa la xamal leen. Billaay waa damaa toj àll bi laa liyoon. Billaahi.
Wax ko keneen. Xam nga lan Wax ko gars yi.
Dama àll bi.
Jàkkaarloo ak écran bi fii ngay xool.
Parce que boo bëggee Boo gisee Nguel Dione lu bëri sax ay làmb Mbuur.
Waaw.
Ay nome. Dama jàpp ne làmb nome yooyu sax dama gis ñoo xamante ne ñoom dàq bëri dëkk Mbuur fii nii. Dàq ma bëri, ëpp ma doole. Bëri ay làmb Mbuur. Ay 20 combats. Te demuñu fenn.
Te demuñ fenn.
Waaw. Maanaam promoteurs yi ñoo amul.
Est-ce que du da ngaa ragal moo tax ngay wax loolu?
Non, déwén, non, ren jii dañuy bëri sax incha Allah.
Yow tëgg nañ la fi maintes fois nga daw daan ni yow da ngaa bañ combat dóor yi, nañ la joxagum ay combat simple ba ci kanam, bàyyi leen yooyu.
Ceinture noire mënu bañ xeex. Man maa def armation. Maam Birame Kane mu may dégg, def naa ko 9 ans.
9 ans.
Li may wax nii waa bi sax xam nañ dara. Waaw.
Kon ceinture noire nga ni.
Yàlla xam na ko.
Lu tax ñu lay jox fi? Dégg naa jox nañ la fii combat maintes fois nga ni doo bëre combat dóor, combat simple ngay bëre ba ci kanam.
Non, dama ne.
Yow li ngay simple doyu la.
Non, dama ne bëgguma bëre làmb Mbuur. Ay bëre dóor, parce que xam naa ñoom, xam naa gars yi bu baax ñu may dégg. Duñu fay normal.
Lu ñu fay normal.
Te làmb. Ñun ñu ko yaakaar laa la yoon. Waaw, dañoo bàyyi lépp ndax làmb.
Ku la ne duñ fay normal, dangaa waxaale ak ñoom wala lan la?
Ñoom ni lay fay.
Ah, yow ñii di bëre fii di si tedd nga ne leen duñ fay normal.
Ñoom lay Ñu jox am ay combat ba ñoom ni lay fay, moo ngay am demi final Dakar.
Moom ngay am demi final Dakar.
Waaw.
Danga naan la may am sa lutte simple ba, bu ma ko xoolee si 2 fan mën naa am loolu noonu double bi, bu ma bëggee ñëw toog fii un mois boo xam ni benn boobu laay am, du la arrangé, waxal loolu rek.
Non, loolu non, mbër dëgg da ngaa war a compétir, da ngaa war a compétir si àll bi dëgg dëgg dëgg. C'est que
Bas, li ma lay laaj ak li may tontu du benn de. Dama ni la.
Waaw.
Boo xoolee li ngay am samedi ak dimanche.
Waaw.
Ñu bëgg laa téye un mois te doo am xaaj ba. Moo tax doo jël combat Waaw kay, waxal loolu.
Waaw, noonu demee nag. Mais ne ko ragal nag, du ragal.
Ah.
Waaw.
Loolu ngay wax, wax day leer.
Man maa pare tous les plans quoi. Waaw.
Ren jii nga ni pare nga pour dem Ndakaaru.
Ren ji moom incha Allah rek moom dinaa ñamante.
Ñamante.
Waaw, Dakar.
Dakar.
Waaw.
Te Dakar nga ko taamu, taamoo ko Mbuur.
Gars yi ñu ngi sama combat. Waaw, maa ngi yéen a gars yi. Waaw, xam nga su mel ni ñoom ay ñoom liis. Waaw, liis moom du ma ko may dara.
Ah, yow Liss joxaguñ la avant Liss Ndiago men.
Ñu nga.
Borom benn combat bi nga xam ne ñetti jël da ci am wala ñeent.
Booy duñ 100 francs laal yoon.
Bu taakalo bu long leef la fees bañaak taabu bi ci sama njaago yi ziar naa leen.
Laal yoon équipe assurance dafa nekk làmb day jaaxal. Waaw, wala mbër la jaaxal.
Waree Mbuur dem jàkkaarloo Liss Ndiago, xale bu jàmm gën bi.
Naa ko duma, naa ko daan.
Eh.
Xanaa déggoo ñu naan ngel jonn firi bàcc. Bu xaaree ñor na loolu maa ko moom.
Yaa moom, kon baax na, duma si wax. Yow yaa dugg waa jàmm gën xam ne ñëpp leen di daw, gone yi sax ya fa lañ ne.
Xam nga man bëgg maa bëre sax waa Mbour, ay waa Kamma, ay waa Joal.
Waa Dakar laa bëgg jëflante ba mu saf sàpp.
Di leen ñamal, di dem di def comme sa grand, sa père.
Jeex na.
Di def guddi guddi Mbuur.
Incha Allah, te maa koy ut, incha Allah rabbi. Waaw, man kay.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla def combat bi taxaw ba loolu nga yëpp ñu appliqué ko. Mais à part loolu, Ngel, ñu gis ni ren dem nga fi nga xam ne mooy drapeau chef de l'État. Boo ñu doon ñëwalaat ci drapeau chef de l'État ak li nga xam ne nii moom nga fa représenté, ak tey jii nii li ngeen xam ne mooy équipe bi nga représenté muy Dakar, di li nga xam ni mooy capitale bi. Tey jii ngeen dem mu am demee si nu mu demee seen côté, boo ñu doon wax ci drapeau chef de l'État, loo ñuy wax ak ba xam tamit mooy sa première participation wala déet?
Non, demal naa fee.
Fan?
Ziguinchor. Man ak Jaata, Modou Baye Fall, Siyaak ak Cek. 2017.
2017.
Waaw.
Boobu loo représenté woon?
Boobu 66 kilos.
66 kilos. Génnoon nga ci.
Siyaaka moo représenté 75. Bon, ñoom ñaari manquant quoi, Cek. Cek kiiwul ak Modou.
Cek ak Modou demuñu woon.
Waaw, non, ñoom seen poids daa ëpp.
Daa ëppoon.
Waaw.
Da ngeen dem ba foofu ñu ëpp, ñu éliminer leen.
Non, xam nga ñun li ñuy nekk trois.
Waaw.
Tey jii trois yi bu ñu daanu rek.
Waaw.
Waaw, dañuy am blessure.
Non.
Waaw, faa nga nekk cinq personnes. Bu ñuy daanee, ñuy daanu, ñoo xam ngeen xaw a kii.
Waaw.
Mais boo nekkee trois personnes.
Waaw.
Équipe boo dajee rek, bu ngeen daanoo rek, perte ngeen.
Perte nga, waaw. Noonu la demee. Kan moo daan woon booba?
Boobu.
Yow yaa daan wala?
Moo daanu ak Siyaaka.
Xamoon naa ni Jaataa daan.
Jaata moo daanu ak Siyaaka. Man daan naa la waaye bëriwul quoi.
Waaw, ba tey loolu rafet na. Léegi boo ñu doon ñëwaat ci bi nga xam ne mooy ren bu mujj bi nga xam ne Kaolack la amee woon, mu ngeen daj fa lu méttee méttee métti.
Xam nga man maag ay ñoom Père Ndiouga Dia ak ñoom Mame Less. Maa ngi nuyu ak Malick. Tony bu Kër Mbir. Maag moom ñoo waroon a bëri 86 kilos yi.
Waaw.
Léegi gars yi xool na ma ngeen doon yow léegi comme yow yaa gën a oyof tuuti, léegi dañoo bëgg nga wàññi. Ba wàññee ba 76 kilos. Mën naa am suñu kii bi nga modifié. Mën naa am dara. Ami Collé, man maa ngi wàññi ñaata kilo? 32 kilos ma gars yi wàññi loolu.
32 kilos.
Jour compétition bi, maa ngi nekk 58 kilos.
58 kilos.
Waaw. Billaahi wallaahi tallaahi. Te ba mu gisee yooyu jamono, amoo sax forme. Gars yi maa wàññiloo poids ba sonn, dama doon jógee Pikine chaque jour daw 4 séances Pikine ba Patte d'Oie.
Pikine ba Patte d'Oie.
4 séances par jour, billaahi wallaahi tallaahi.
Ndax di wàññi poids.
Wàññi poids. Mais compétition bi ñu demee noonu, am naa six combats, quatre victoires xam ak trois défaites, n'est-ce pas? Te Yàlla xam ne ñooñu daan ñëpp. Àll bi dama leen jaaral yoon. Billaahi wallaahi tallaahi. C'est que lamb waxul dëgg rek, xam nga lamb yooyu lamb daa xaw a métti. Parce que amul jàpp ngemb. Te trois appuis jël la. Mais Yàlla baax na, déwén lañuy comprendre incha Allah. Mais wàññi poids moom dama koy wax, équipe bu mu bëgg jël, donc wàññi le poids. Waaw, parce que boo xoolee ñu fa gënoon a danger, ñoom ñëpp seen poids noonu la def. Waaw, te man maa wàññi poids lu mat un mois nangam.
Loolu am na solo si ay leeral, day ci taxaw fenn muy li muy wax ni 58 kilos la, du sax 58 kilos. Man gis naa vidéo bi, 57.
Waaw, damaa juum.
57 kilos la, ma gis ko mu wàññi poids ak jamono yooyu taille bi mu amoon mu wàññi ba nga xam ne vidéo bi moo ko gisee man damaa tiit, 57 kilos la woon boobu noonu. Ma indi rek si ay leeral ni leen gars yi moom dama leen topp bañ sës, ndax damay bañ ay moyen de détail yoo xam ne faute daal dama ko siy bañ. Mais ba tey rek fi ñuy ñëw moo di tey jii ci li nga xam ne mooy ren. Ñu gis ni bi nga jógee si drapeau chef de l'État def nga ay sorties yu bëree bëri. Amul làmb bu tëggul boo xam ne gisuñu fa Nguel Dione. Nguel Dione, bu ñu doon wax si biir làmb yooyu, ñaata drapeau la ci am ak ñaata final la si jël, lan dañuy wax?
Ren nag benn kii laa jël. Drapeau, ñàkk six.
Ñàkk six.
Waaw, ren moom lu ma ñàkk moom dafa bëri trop. Wax dëgg Yàlla moom damaa ñàkk final lu bëri. Waaw, damaa dem ba yaakaar ne lii du jàmm, mais nag lépp dama xam ne ni comme lu gars yi wàññi sama poids bi mooy si. Waaw, parce que boo xoolee sama final yëpp, ay sens la.
Ay sens.
Waaw, yëpp may yekku yëpp.
Mais sa benn final dañ ci taxaw de, sa diggante guy gañit.
Waaw.
Nga dem daan ko ba daanaka desul lu dul guy gi gañit toog. Mu ëlbati la rek nga daa tëdd.
Guy gañ.
Loolu mystique la wala bëre la wala lan la? Loolu combat jinne la.
Guy gañe maa ngi ko daan samedi. Dafa génnee Modou Pont. Fële mu tudd Arène nationale. Samedi. Si troisième place ma génnee ko si quart de finale yi. Ñu xëy dimanche mu daan ma final.
Daan na final.
Daan naa ko trois.
Daan nga ko trois.
Kooku boo gisee noonu bëri moom sax laa leen nga xam ne kii nii nawloo ma ko.
Da nga kaa war a nawloo nag ndax sa morom la.
Xamul tax. Dama kaa dàq bëri.
Da nga kaa dàq bëri.
Yàlla xam na loolu. Xale ñun deetu la deetu mbër mooy doon suñu yaram.
Mohamed, bu baaxee may ñu foofu benn combat mu Nguel Dione ñu seetaan ko te daal di ñëwaat si vidéo yooyu nga xam ne moom la la envoyé. Ah, ñu may gars yi ñu soufflé tuuti. Ah, tubaar fa kàlla. Mais Ami Collé Thiandoum, bu dee yaa ngi may seetaan, Bu vidéo bi duggee rek nga woo ma balaa moo kii rek, yaa ma gën a balaa ñoo ñëwaat si plateau bi. Mohamed.
Proprement fait.
Mohamed, su baaxee ñu dem gi dara gi dara, waaw, foofu la. Mohamed, am ma son de.
Ndeysaan. Ndeysaan, ñee ñu ngi toll ci ka ba tey, ñoom xale yi ci quart de finale la ñu bëre. Daan na ko wala déet? Booy ba bañ na, Bas taxabal na ko, dañuy dem, yegg nañ suuf. Ñaari xale yi ay ndaanaan lañ, bëre nañ. Ndeysaan, lii mooy làmb. Bas xalabaan na ko, booy bi bañ na, daan na ko. Bas daan na, Bas daan na. Ree la xale bi, wéyu la, laay wéyu la, gaañu na. Ndeysaan, gaañu.
Daan na ko. Franc ñëw na de.
Ngel Jon bu Mbuur.
Ngel Jon bu Mbuur.
Waaw.
Yaa dem final lese.
Maa dem final lese léegi nii.
Foo jógee?
Maa ngi jógee Mbour Tefes.
Mbour Tefes.
Écurie assurance.
Ndeysaan.
Waaw, ak Jordan.
Tey da nga ko nar a jël lese bi.
Billaahi wallaahi. Yóbbu ko, yóbbu ko Mor Feeraay. Mu taxaw ma ko laaj konte. Ak kase maa ba. Billaahi wallaahi.
Kon ba ci kanam.
Waaw, waaw, firi bàcc. Firi rek bàcc.
Bas daw na jël ko, Bas jël na ko, takk na ko. Bas takk na ko, mbotti na ko, daan na ko. Jëli ba rëy na. Jëli ba rëy na. Jëli ba rëy na, sa waay jommi na.
Simna nuun fo na simangol nuun fo a kon nuun. I noon me refna Adrien Senghor, ngar mene terrain Gaal Gui, ngar soɓid meen oxe refna Jax Production. Ta xooy pir ke a doonano den million tadik, million tadik a doonano den. Ndeysaan, an refu mbak na to xe noon na Babou Ngom ten refu mbak na. Jàppante nañu, takk na ko, takk na ko, mboot. Mboot ma rëy na, mboot ma rëy na, ndeysaan. Xoolal ma Sika Mbay ba, xoolal ma Sika Mbay ba, xoolal ma Sika Mbay, xoolal ma Sika Mbay, ndeysaan. Cee te te te.
Ñeel na ki nga xam ni mooy Mohamed Thiombane, directeur technique bi, sama DG, ndeysaan, tarkala masha Allah, kenn du moom. Waaye nag nee naa leen tooy taxaw tuuti si Touré ma Kumba Awa Seck Fa Gueye Ndiaye, nee naa ko lépp mooma, ndeysaan, moom sama yaay ji, ndeysaan, muy Anta Touré, maam Anta Sali, ak ki nga xam mooy seexu yàlla bi, maam Jaara Touré, le 9 septembre ñoom ñoo ko moom. Waaye moo fàtte sama doom ji Baye Mor Ndiaye, fils de Fa Ndiaye, ak ki nga xam ne moo di Seex Ndiaye, moom tamit ndeysaan, di ñaanal njulli yi nga xam ne yëpp ñoo nekk si biir lël yi tamit, Yàlla wéral leen, ñu ngi si biir lël bi ndeysaan. Waaye ndeysaan, tubaar fakàlla masha Allah, le 9 moom tamit moo di li nga xam ne moo di anniversaire am. Waaye le 13 septembre tamit anniversaire ki nga xam ne moo di Noyin, ndeysaan, Noyin Baye Fall bi, moom tamit anniversaire am di le 13, ndeysaan. Waaye Madiagne borom campement ngi ko borom Gandigal, sànq lañ daje, nee na ma, mu ni ma sama anniversaire bi le 18 la. Ma ne ko waaw waaw Madiagne, dañ siy ñëw ba mu neex, ndeysaan. Waaye du ma fàtte tamit ki nga xam ni damay taxaw si moom. Moom tamit mooy borom le 11, ko nga xam mooy yaay Aso Ndong, moom ayu Ndong, borom Sokone, séeri neexiree, ndeysaan, madame Sène Thiali Demba Sène. Nee naa la sa bis bi du mën a yomb, borom Sokone, ndeysaan, borom dangaan Sokone. Ka nee naa leen rakk du fay ji, ana Ngala Cissé, ñoom Diène Sarr, ñoom Grand Ousso, ñoom Baba, ñoom Pilincu, gars yi dama ni yëngu leen waa Sokone, xam ni madame Sène Thiali Demba Sène, ñaareel xaritu jëkkëram, deuxième femme bi ñu takkal médaille d'or moo xewle, moom ayu Ndong baax gën riis, dama la dundal borom la 11, ndeysaan. Waaye si noonu tamit damay ñëwaat si samay invité rek ba tey rek, ndax gars yi nee nañ man damaa bari wax, te xam naa ne man damaa bari wax, bu ma bàyyee rek moom maay wax émission bi yëpp, te dama am ay invité, maa ngi noppi, dégg ngeen. Damay ñëwaat rek ba tey rek si ki nga xam ne mooy Tiki 2. Tiki 2, sa premier combat yaag Tempo, sa deuxième combat yaag kan?
Sama premier combat ak Tempo, deuxième bi Maa Coble.
Yaa Coble.
Waaw.
Borom kuuy.
Waaw.
Noo bëreeg Coble?
Non.
Borom dóor mu daanu yi.
Combat mosuma laaj combat, mais combat boobu maa ko laajal sama bopp. Maa ko bëggoon.
Yaa ko bëggoon.
Waaw, ndax daf ñoo tere reer deux fois suñu waa koñ.
Da ngeen a?
Daf ñoo tere reer deux fois.
Tere reer deux fois.
Daa daan sama mag ñaari yoon mi Mamadi.
Muy kan?
Mamadi Ndiaye.
Mamadi Ndiaye.
Waaw.
Mamadi Ndiaye le grand champion.
Moom la daan deux fois, mu métti ma. Tëdd naa guddi nelaw, mënuma nelaw. Ma ne kii, il faut que ma jël ko daan ko doog a mën a nelaw. Jour bi combat bi taxawee, keroog nelaw ma ndax kontaan.
Ndeysaan.
Ma tëdd ba mu yàgg, ma jóg yaakaar ne combat bi léegi léegi la. Te dama doon bëre ak moom avant bés ba. Te waxoon naa ko ci nii ba rajo ma ne naa ko yow, bari ne prip foo taxaw ma fekk la fa. Te noonu laa ko defee.
Bari bi ne prip.
Arbitre ne prip, moo doon dóor, man maa dóor, maa ko fekki, maa ko jàpp, maa ko daan.
Yaa ko daan.
Waaw.
Won ko ne ko doo dóor, doo fayu, doo puus, doo paas.
Déedéet. Maay diriger lépp. Ndax maa ko, man maa ko soxla woon, kon ci yoon la normal ma ñëw diriger combat bi. Won ko nii laa, lii laa bëggoon def ko.
Après bi nga jógee si Coble, yàkkan yéen a bërewaat?
Bi ñu jógee ci Coble, ci xel laa dal.
Ci xel ci kaw xel, moniteur bu mag bi si Moti Fitness.
Maa ngi ko nuyoo passage. Ba ma tee combat bu nekkul sama côté, yal na am ndam.
Bu dul sa côté.
Bu dul sama côté, waaw.
Mais bi ngay jël xel ci kaw xel, xel ci kaw xel, nekkoon ci dynamique bu garaaw, nekkoon xale boo xam ne ñëpp dañ ko doon bàyyi xel si Petite Côte bi, nga ñëw bëre moom si ay seconde daan ko. Lan nga waajalee combat bi?
Mais li ma leen di wax rek, li Bass wax léegi. Gis nga mbër, danga koy doon. Dem ci àll bi ñu lay daan ngay daan. Man damay am combat nekk ci àll bi, ba combat bi des 15 jours, ma doog a res toog. Maa Assane Gueye xuloo nañ. Xulooti sax combat.
Ndeysaan. Ndax buñ la joxee combat da ngaa war a
Parce que Serigne Touba dañ may jox combat, day wax sama licence, ma ne ko licence jotuma ko, du ma ko jox licence bi. Damay dem ba mu des 20 jours ma doog koo jox licence, ñu doog ko renouveler, ndax fee day fekk ma renouveler simple bu yàgg. Day egg rek ñu tef temb rek ñu andi ko. Man combat du ma xaar combat, combat moom mooy fekk. Xam nga combat bi maag mbin maag dun xaaf la woon. Xam fan la ma fekk ñaawul. Parce que Sidna Mohamed. Booy bi Oma Dia door daa fekk ma sëg di bëri, booy andi ma ne ko nekk ko day bëri. Ma bëri mu ñu ootewaat may sëggaat presque trois fois mu wootee day fekk ma sëgg di bëri. Muy man ci laa ko indi ko damaa nekk ci làmb, su ma ñibbisi si guddi gi dinaa law, ma ñibbisi guddi gi bippee ko mu oo ma, ma ne ko damaa nekk ci làmb, xaar ba ma ñibbisi wool Assane Gueye. Moo Assane Gueye, ma ne ko Assane Gueye wool sama yaay. Sama papa mos sax xam li may lii. Sama yaay laay wax la ak sama mag yi ak Assane Gueye. Xel ci kaw combat boobu ci yoon la nekkoon, man itam il faut balaa ngaa doon champion di nga daan champion doo ko doon li nga bëgg. Lii moo taxoon ma jël xel. Yàlla mi nga xam ne dara teewu ko, Yàlla farak man. Ndax man mënuma ko. Xëy na ñi may daan mënuma leen de, suñu borom mooy farak man. Mais suñu borom bés moo wanee ginnaaw dinaa daanu, ndax kuy daan di nga daanu. À chaque jour dama koy xamal sama supporter. Mais kenn bëggul am défaite, wante képp kuy am ndam bés dina ñëw nga am défaite. À chaque jour man damay sóoraale loolu. Mais lépp li ma war dinaa ko def ba soo ma gisee le terrain di nga xam ne kii nii pare na. Man du ma préparé muy mbapat, muy lu mu mën a doon, du ma préparé. Chaque jour damay pare, su ma parewul du ma dem làmb. Ndax weesu naa fi ma nekk nii damay préparé. Xëy na defaguma fi dara. Mais ci sama xel weesu naa foo xam ne damay toog di préparé làmb, déedéet. Nekkatuma ci loolu.
Loolu am na solo. Nga jël combat boo xam ne yàgg doon xaaf la waroon a doon, doon xaaf tamit bokk ci mbër yi nga xam ne dañoo daw dugg ci gaal yi daal di dem Espagne. Ñu koy nuyu au passage, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di béggee, ñoom Farba, lu si mel ni ñoom Abdou Faye, ñoo ñi nga xam ne ñu ngi Dubaï, di nuyu tamit waa Espagne, ñoom Mor Dim la jox, dem ba Italie, di nuyu sama doom yi Galas, maam Fallou borom bétenti ak ki nga xam ne moo di Bàcci Seen, di ziar ñëpp ñi nga xam ñoo nekk ci diaspora bi. Waaye tamit am na koo xam ne dama koy bëral nuyoo, ndax tey daa xëy bett ma bett goo xam ne tubaar fakkaala macha Allah, moom taalibe maam Fallou bi, maam Demba Seen, seen caali Demba Seen borom Foundiougne ak Somone. Kenn du yow, defar nga màggal gi. Tey damaa xëy doongu téléphone woo ma, ba nga ma woowee am na ñoo xam bu ñu ma woowee appel fajar gi nii dama naan leen damay nelaw de, waaye bi ma woowee damaa wuyu. Mu ne ma allo, ma ne ko waaw, mu ne ma demal gisee xaar maam Xaadim. Ma gisee ak maam Xaadim, maam Xaadim jox ma lu bari ni ma maam Demba la ko jox. Kenn du yéen waa diaspora bi, yàlla na seen jàmm yàgg, les amateurs de la lutte, les promoteurs, les ménagères, ak mbëri, kenn du ñoom de. Seetaanoo leen ma benn yoon de. Waaye li may wax rek, sama yaay ji nee naa ko xaw ma koo xëyalul, waaye man xëyal nga ma de, ndax saa yu ma xëyee gis sa liggéey bi.
Yàlla na sa jàmm yàggu, dundal lu bare bari, Yàlla nga dund ba ma lay teral ay billet Màkka, sax are ma yóbbu la Màkka pour ma Kumba Awa Seck Fagay Njaay. Man lu ma waay defal ma wax ko, ndax wax rek laay def, aw ma leneen lu dul wax. Bañ na ko xëyatu ba gontatu ma, damay xëy suba ba ngoon jot di wax. Léegi sa maam ni ma ay gone gi la doon tëddal, ma ne ko maam wax jee bay may xaalis, su ma noppee rek damay daal di rafle, si laay sañse, si laay def yëpp. Mais biñ jógee foofu noonu ba tey rek ñu ñëw si sa combat bi nga xam moom moom mujjee bëre. Ndeysaan foofu la kalaamu laa di duggisee, ndeysaan sama xarit, sama cameraman, kii moom ma njëkk a filmeel, yóbbu ma Joal filmeel ma ni ma defal sa liggéey, kenn du yow Baye Fall bi, maa ngi lay ziare sama doom yaay, waaye sa sant benn naqari ñang baalo ji. Mais sa dernier combat yaa ngi Mbine Luli.
Sama combat Mbine Luli it dana combat xam ne mënuma ko doon ñàkk a jël.
Nekkul combat boo xam ni
mënuma ko doon ñàkk a jël.
Mënuma ko woon a ñàkk a jël.
Waaw, moo taxoon ma jël ko.
Moo taxoon nga jël ko.
Waaw, ndax combat Mbine Luli fekk na
Mbine Luli est-ce que sa yoon la woon?
Te boo ma ne daa nekk combat boo xam ne mënuma ko ñàkk a jël. Amoon adversaire. Et puis fekkaatawoon nañ ci feebar. Na koy mbokk mi daaw ba ni mu jeexee. Man jóguma génn ma suñu kër. Lii yaa ne leen dun dafa daw, duñ dawal de. Daa uti. Te man naroon naa dem. Xëy na feebar moo tax ma tëdd. Daaw magalewu ma ndax feebar, sama téléphone jour magal dama koo fay. Sama gars yi di ma woo. Mënatuma leen ndax suñu waañ bi ci ñi ko yor ci laa bokk, damay jooy, damaa mujjee tëj sama téléphone.
Ndeysaan.
Tëdd naa daaw 3 mois. Waxoon na jóguma. Lii moom bokk na ci li nga xam ne moom a gën a faible. Te maa yor avance su jàmbur. Te moom combat boobu la bëgg. Nu mënti def dinaa ñëw fay ko borom. Lii moo ma booleeg Mbine Luli.
Moo la boole Mbine.
Mais Mbine Luli nekkuloon yoon ma koy jël. Ndax tey jii fii laa koy waxee, bu suñu bëreetul grand combat, man Mbour dootuma fi bëre.
Doo fi bëre.
Déedéet.
Mais dafa jot tamit de, foofu laa bëggoon a dugg ak yow, mu di wër-wërloo bi dafa yàgg ci sa côté. Ba tey chaque jour Tiki 2 mu ngi bëre, boo xoolee combat am yëpp boo ko dajale woon du mat sax 10 minutes. Te ba tey mu nekk di wër-wërloo, te tamit am nay supporters, am na ñu ko topp. Lan moo waral ba tey mënuñoo gis Tiki 2 ci combat spécial wala ci grand combat?
Non, combat bi ñu jógee sax spécial la woon.
Spécial la woon.
Waaw, mais sant bi ku ma joxul grand combat, jaratul nga may seet si. Promoteur bu yëpp yéen a may dégg. Sama ménager mooy dégg, ku ma joxul grand combat du ma seet, ndax tey jii ñu fi nekk ñu fi bëri grand combat, képp kuñ ci sëgal, bu dee trois la ñu uti doo ma fa jiitu. Bu dee trois jël la ñu uti doo ma fa jiitu, daq ñu ma bëre, ëpp ñu ma doole.
Ndeysaan.
Te bu dee mboole ëpp ñu ma mboole. Combat mos ta yéexe ci man wala mu cànge ci man.
Mais tey jii bu ñu la doon seetal adversaire boo xam ne da ngaa war a jàkkaarloo moom poids lourd, yan adversaire lañ lay jox?
Tey jii ñu fi doon poids lourd Mbuur yi tey jii, barke Serigne Touba, ñi ma ci daanoon mbapat bariwul.
Ñi ngi ci daanoon mbappat bariwul, mais mbappat ak bëri door du benn.
Moo tax tey jii koo ci contacté woon tey jii ak Tiki 2, dina la xaaral.
Mais Tiki 2, gars yi nee nañ est-ce que bokkoo si mbër yooyu nga xam buñ tëddee guddi duñ nelaw, dañuy gis lépp la ñuy xam. Xam nga dañu mbër xam-xam, bopp bi lu mu ndaw ndaw am na lu mu xam. Mbër day war a dem làmb ji naan làmb ji nii la demee woon ak nii ak nii ak nii nii, nga yaakaar ay caaxaan la te fekk na dëgg la. Man mbër lu mu wax ma koy gëm.
Loolu am na. Man dem naa làmb. Barke Sidina Mohamed ne leen làmb ji dama koy jël, làmb ji fii ak fii lay jaar. Te dara dañu ci.
Mais Tiki, est-ce que gars yi duñ la wax ne da nga am ak tere ak Mamadi Ndiaye?
Da nga
am tere ak Mamadi Ndiaye, da nga nduróo ak Mamadi Ndiaye Dorowel.
Ay yoon yoon boo duggee zone Gandiaye, Mamadi 2 lañ may wax.
Mamadi 2.
Barke Sidina Mohamed dem naa làmb foofu, barke Alxuraan damay bëre di bëre ba ñu naan kii rakku Mamadi la wala Mamadi la. Di ma jóo sama ginnaaw ma sëgg. Am na arbitre yoo xam ne coom bi Mamadi lañ may wax.
Mamadi lañ lay wax.
Barke Serigne Touba, ndax làmb jooju keroog ñu ngi nekk 157 lutteurs.
157.
157 lutteurs, laggatuma defuma dara, te maa ñëw fi micro bi nekk fa laa toog. Benn yoon lañ may woo ma ñëw bëre. Arbitre dañoo dem ba xamee ma bu ñu wootee du ñu wër. Dañu ne Mamadi kaay bëre, te bindu Mamadi.
Te bu ñu la Mamadi nga jug daal dem bëre.
Tiki 2 mais dañ ñëw ne Mamadi kaay bëre, du ma ci boole wax.
Nga jug dem bëre.
Ma jëg dem bëre daan ñëw toogaat. Keroog bëri naa neuf combats laa bëri làmb boobu.
Jour boobu Neuf combats.
Neuf combats doo ko egsi.
Tëccoom bi jëla ndeysaan dëkk pa ñaaw ndeysaan ni leen wax ni rek ba tey rek ndeysaan fi mu dugg nii sama yaram dafa tàng de.
Le 16 octobre gaa yaa nga coombi ndeysaan, fan si club ki nga xam ne mooy Adam Mbine Gori, rakk si Pa Ñaaw, le grand champion, muy mbam ne coombi. Ah, tarkalla masala, 3 mètres, 3 kilomètres de Gandiaye ñoo teg foofu une tonne ciment. Waaye ba tey de dama naan ko tega sa baaraam foofu, ma ñëw si Bas Ngel Jonn, xale bi nga xam ne tuwaar fa kaal, jarbaatu Mor Feeraay ak Kase Diop ndeysaan, daanaat lu mag li dàq wàll si réew mi. Mais damay ñëw sa diggante ak ki nga xam ne moo di Kees bu Ndangaan. Ngeen finalu ren.
Waaw.
Boo ma doon ñëwalaat si final bi ak fan ngeen finaaloo, lan nga may wax ak ñaata yoon ngeen daje? Ak cum.
Philippe Badji. Ay ñor na de.
Nabar léegi moo xam ne tëll naan ma émission bi jeex na, fi muy neexee la may daggee.
Non.
Xaw ma ne waaye tàng rek mu dagg ma.
Ñu ngi fi am dëkk bu ñuy wax Sibassor. Fee kër boor kër waa Ndiaye, kër Socé.
Ndeysaan.
Waaw, moom nag daan naa ko Fimela, daan naa ko fu mu tudd sax, Jonwaar boobu laa ma sax kii yam daan Modou Gueye bu Sare moom fa génnee. Mais daan naa ko Fimela, mais moom nag moom ci sama kaw. Lamb yi ñuy wax si fee ne kër Socé, boor kër Wala Ndiaye. Waat naa ko tamit. Daan fa walaat.
Daan fa walaat.
Waaw.
Kon ren mën nañ ñi deux final nga jël.
Non, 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 deux, non, kii moom ma daan final de.
Moo la Kees moo la daan final.
Waaw.
Bi nga jël kër Waly Ndiaye boobu.
Walaat.
Walaat bi nga daan foofu noonu, boobu kañ la, ren wala daaw?
Ren la.
Ren la.
Waaw, boobu laa jël, yéen yëpp dama koo ñàkk.
Yeneen yëpp da nga koo ñàkk. Li nga finalu Ndakaaru yëpp da nga kaa ñàkk ren.
Waaw, Dakar moom yëpp dama koo ñàkk moom. Dakar moom wax dëgg yàlla moom. Kenn ma teree final moom, mais moom jël fa moom moo xaw a të.
Yaa ngi may jóobu Palmarin, seen final ba ma si doon dellusiwaat ak ñaata yaata ngeen bëri yoon yéen ñaar, loo may wax?
Mbaye Diop Palmarin ñu ngi bëre benn yoon, muy jour boobu.
Muy jour boobu.
Man xaw ma ko woon sax.
Xamoo ko woon.
Yàlla xam nga bàyyi ma ko woon xel sax. Mais yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Laa yoon déggoo ma de, ren jii nii. Mbër tànk yëpp am nañ problème.
Am nañ problème.
Du ma sax benn poids lourd, ndax man bëriwuma poids lourd.
Monsieur gars yi signalé nañ la tamit ni la le premier la lamb ji di tijji, te dégg naa le 3, le 3 millions am na Ibamar.
Man maa ngi sax, waaw, le kañ la sax, le kii ne ko le 28, voilà.
Le 3 la ñu waxoon de. Buñ ko changé
woon. Am na beneen lamb bi le 28.
Le 28.
Dakar maa borom lu fa am rek. Dama koy yëg.
Da nga koy yëg.
Waaw.
Da nga koy jëli.
Laa yoon déggoo ma de. 2022 bi ñu jëm nii. Gis naa sax ay booy àll bi di ñëw si léegi si làmb Mbour yi di bandi bandi.
Yan booy noonu?
Dama defee kii.
Yan booy waxal.
Ay booy bandi bandi ñëw Mbour di jël ay làmb di dem.
Yan booy?
Ak fii nii.
Ay yan booy la noonu?
Ñoom gàjja faama.
Cëw.
Yoon ko moom. Ay booy duñ 100 francs.
Duñ 100 francs. Yow mos ngaa laale gàncax faam?
Benn làmb daal la xamante ne ni moom cinq ñu laale. Demi final la. Aw Asef génne ma demi final. Moom Modou Pont.
Moom Modou Ponto.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mooy làmb Gambie bu amoon foofu noonu booru kii bu kii jëloon. Léegi boobu dëkk Kaolack moo daanoon kii final.
Moo daan sox sox.
Waaw.
Mooy Batista 2 bi muy daan sox sox.
Jeex na, demoon naa ba war a su ma ren ab kii rek Abu Asef. Maa ngi moom ñooy final wala.
Mooy final bi mu final ak Abou Asef te génnee ko, Abou Asef naan ko daanu moog daan nga ma.
Ah. Boobu làmb nag man la kii, man la Abu man la génnee.
Yow la génne demi final.
Waaw.
Kon ren laali ji nga ba Gambie.
Bëri naa Gambie, bëri naa Gambie ñaari yoon. Benn demi final, benn premier tour.
Benn premier tour.
Premier tour daw ñibbi.
Daw ñibbi si. Loolu la nee naa ko koy Bas Ngel Jonn borom firi rek bàcc. Mais comme que gars yi ne ñu ngi si cëppaandaw émission bi, dañuy enchaîner ak yow rek si sa diggante ak sa ndijaay muy Mor Ferraille. Ñu gis Mbuur booy bëri si day ñëw àll bi ak yëngal bi ak moom ni ngay yendoog moom chaque jour ngeen di liggéey. Boo loon boo nekkee ak moom si làmb, lan ngay yëg?
Mor Ferraille bokk na si ñu tax mu gën a am jom. Parce que bëri naa ay nijaay nag, wax dëgg yàlla ñun ñëpp laa yemale. Waaye nu Mor mel si man, kenn mënu ko si man. Kenn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax xam nga rek. Dëgg moo neex yàlla quoi. Mor néeg la ma jox ak salle de bain.
Ndeysaan.
Gëndal ma C4, ma ci yóbbu C4 laa yóbbu làmb si. Xam nga boo ngi paas ay garage Mbour ak ay garage Gàmmu maa ngi dox.
Na léeg-léeg sëfoor yi mer bàyyi leen fa.
Voilà, oto la ma gënal may dem Dakar di bëre ji. Di ñibbisi.
Di ñibbisi. Mais sa relation ak Ibra Sadik, ndaanaan lu mag li?
Diop sama nijaay la.
Sa nijaay la.
Waaw, sama wàllu yaay. Si ay mbokk neen. Ak ku ñuy wax jo Baye Bay Jordan. Ni ko baax ngoo ko laal yow.
Ndeysaan.
Xam nga émission bu amee, da ngay lim ñi, fàtte ñi, wax ñi, bàyyi ñi. Mais ni ñëpp comprendre. Baye Bay ni ko sori si man la. Damay jàppale contact guddi ak bëccëg.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi tallaahi. Rawatina ay dëcce. Maa ngi koy dégg lu bëri.
Dëcce borom baax la ndeysaan.
Waaw, Dëcce.
Nee na ma naa yëpp waa ji ba bu ñëwee dina réglé. Waaye réglé wul de, mu ngi ñuut ñuuti rek.
Yow xam nga contact ay ñoom bu assurance. Contact ay ordinateur. Contact ay Modou Baye Fall, ay ñoom Siaka, ñoom Cek, ñoom Rabel Ndiaye. Ban booy moo la war a téye si tànk yi? Laa leen déggoo ma de, loolu jeex na. Lamb Mbuur laa benn boy dafa ñëwati yóbbu lamb ji.
Mais man pour nga finalu Dakar dafa yomb lool, mais Mbour bu ñu nee mbilim lacc rek nga wadd premier tour la deuxième tour. May ñu ko rek daal di fël tengaade bi dem toogi.
Xam nga rek loo gis ay mbir la. Waaw.
Loo gis rek ay mbir la, mais loolu lépp incha Allah. Xool nañ ko boo xam ne lépp lu ko waral. Donc am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax. Waaw, laal yoon, laal yoon.
Mais làmb fi ne nii guddi yi mu toll, ban jàngat nga ci am?
Waaw, lamb yi nag dafa bëri ay lu si xaw a rax, comme gars yi gisoo kii feebar bi. Bu gars yi bëree ba sonn, ñu ne feebar bi daa ñëwaat, gars yi arrêté waat. Xam nga na gars yi nawloo mbëri quoi. Waaw, na gars yi nawloo mbëri. Muy Macky Sall ak muy chef de quartier ak préfet ak ñëpp, na gars yi nawloo mbëri te Yàlla tax. Xam ne ñun lu ñuy def ñun ñoo ko moom. Ñoom leneen lu ñuy def yëfu jàmbur la. Waaw, xam nga na gars yi nawloo mbëri. Jox ah, parce que moo am ay combat yu mag. Su mel ñoom Balla Gaye, ñoom Papa Sow. Dem ba am ay 3 jours, gars yi yàq làmb ji. Loolu naa sul. Waaw, da gars yaa ngi foo def seen affaire. Yaa ma gën a xam. Waaw, na gars yi nawloo mbëri daal, maa ngi bëgg na gars yëpp xaar nag. Waaw, ren ji moom incha Allah. Làmb naa ko téye sama loxo.
Di nga ko téye sa loxo.
Incha Allah.
Surtout ma poids léger bi. War ngaa mën a bokk ci rang bi de.
Ayo, xam nga man am nay.
War ngaa mën a bokk ci rang bi.
Am nay poids yu bëri yu ma defal bagage. Maa ngi dégg nga ay ñoom Pañaaw, ma Pañaaw.
Moom na jombi.
Moom la jombi. Siaka jàpp Oto Dior. Defal ko bagage. Ma jàpp mbam Pañaaw, yenu ko ba si kaw, dóor suuf.
Dóor ko suuf.
Daan building.
Daan building.
Yaa ngi dégg. Am na poids yu bëri ñoo Adama Goudié, ñëpp defal naa leen bagage sa kanam.
Adama Goudié, waaw, sama kanam la.
Waaw, ñoom ñëpp te ne yeneen gars yi préparé. Man moom mbëri Mbuur yi moom, du ma si wax kenn ndax amuma leneen lu Mbuur. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Ay ñoom Pa Jam. Mbay sa 37. Xam nga ñoom kii pakala bu Mbuur, buubu assurance, ñëpp. Waaw, mais daal man daal maag mbëri bor bi ak bor bi na métti.
Day métti, day métti. Mais gis nañ koo xam ne duñ dem tamit te laajuñu la de. Ñu gis ñaari yoon yoo xam ne dangaa bëri moom, benn bi bëri ngeen, mais beneen bi dangaa daw ba daanu, muy yaa Karim bu Joal. Ñawal ma ci rek, ndax gars yi nee na émission bi jeex na de. Ñawal ma ci mu gaaw ñu tàggatoo.
Karim bu Joal neexul a bëre dëkkam, xamul tax. Dama koy jekku saa su ma ko jekkoo. Te lamb yëpp ay lamb kii la, ay lamb bindu 2000 la, mooy lamb ciment yooyu rek.
Waaw.
Amul CNG, amul règlement.
Non, lamb benn bi mu lay mujjee daan, lamb góor gi Senghor la, beneen lamb bi lamb waa jàppoo la.
Waaw, boobu yow boobu boo xoolee sax. Daal yoon nekkuma. Waaw, nekkuma.
Lamb guddi yi la woon.
Lamb guddi yi la woon.
Waaw, mooy comme yi am palmarin fi ne nii rek, ay Samba.
Daa lu ma ñor laa yoon. Faa ma wax.
Muy lan?
Na moo na mbëri gëm seen bopp. Di créer seen i moo bopp. Yaa ngi fi. Firi bàcc maa ko moom.
Muy classe de, ku fi jël firi bàcc, keneen ku jël firi bàcc, wax ma ko.
Am na benn mbër bu ko jël.
Kan la ci?
Benn mara bu ko jël.
Ban mara la ak ban mbër?
Benn mara bi ñu ngi koy wax Karamba.
Karamba moo jël firi bàcc.
Mu nekk maa ko moom, sama alal.
Karamba keroog moom lañ doon yóbbu woon loolu ginnaaw raay.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Cheikh Tidiane Niang maa ngi dégg mu naan ay firi bàcc.
Kooku moom zulum zalam.
Walla na yem si loolu.
Tous dara.
Waaw.
Dara du xew.
Man sama mafia am tudd. Mafia firi bàcc. Bu xaayee rek ñor na.
firi Bu xaayee rek ñor na.
Waaw, na gars yi gëm seen bopp, yem seen i mbir.
Seeni terme.
Maa moom ñoo bokk dëkk Mbuur tefes, mais firi bàcc man maay borom.
Yaay borom.
Na ma gars yi bàyyi ak moom laal yoon.
Karamba, bàyyi yëfi jàmbur. Cheikh Tidiane Niang, am nga zulum zalam, tous dara du xew. Mu def buzz bëm ñëpp di ko toppandoo. Balla Gaye de sa gis nañ ko fi mu naan tous tous ba Bombardier di ko ñaawal. Kon am nga sa boo xam ne buzz la def. Firi bàcc ngel joon ne na ma ko bu ko kenn laal. Ngel looy tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Laal yoon yaa tàggatoo, xamul tax. Parce que dama bëri ñu ma jàppale laal yoon.
Doo ko fi lim fii jëmale suba de.
Xam nga
Santal ñëpp, gërëm ñëpp, waaye global ko.
Rawatina jëmm ji toog nii.
Da Zakaria.
Muy Zakaria, dëkk Njaayeen Bambara.
Njaayeen Bambara.
Waaw, bu nga xamul dégg nga.
Njaayeen Bambara mooy fan?
Moo nekk fii si booru Almere.
Booru Almere yi.
Waaw, si booru dibiteri bi.
Ndeysaan, si tefes.
Waaw, maa ngi gërëm sama tante Mari Diop. Di gërëm Ahmed Feeraay, wax dëgg Yàlla daa sonn si man. Ak Ibrahima. Vraiment. Dañuy jël xaalis bëri di ma jox. Di gërëm Bara sama nijaay. Ak Seetal. Waaw, Seetal sama nijaay la, waaye mbojo mbojo la. Waaw. Di gërëm nag ñoom Nogoy Taal. Ak maam Soxna Jee ak Nguy. Nguy moom dama koy beral nuyoo parce que laal yoon man nam ma dara laal yoon billaahi. Nguy damay toggal lu neex. May lekk lu neex. Tëdd fu nooy.
Man bos damay faj barke Yàlla, bos dama fiy jóge de. Damay tëj sama micro bi.
Xam nga nit da ngay wax dëgg de Yàlla tax.
Waaw, waxal rek.
Nguy ak sama nijaay ama seen fay.
Waaw.
Ak Mam Zal.
Ak Maam Zal.
Mam Zal, yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Ku lim jum, maa ngi nuyu nag sama benn grand bu ñuy wax Pape Coppet. Pape Thiam mu ngi si Pàcc Feeraay bi, maa ngi koy bëgg di ko.
Waa Pàcc Feeraay yëpp gërëm nga leen.
Waa Pàcc Feeraay maa ngi leen di bëgg ñoom ñëpp.
Waaw.
Man sama man sama combat du yomb, xam nga tax.
jël lépp jox ko Mor Feeraay rek mu
Man lu ma wër mu am doole.
Da wër mu am doole.
Pàcc Feeraay damaa wër ak Port Tefes wër ma.
Port Tefes bi.
Waaw.
Daal leen maa ngi gërëm nag sama fan si kër même tuuti. Maa ngi gërëm Banu Ndiaye ak Dame Ndiaye ak Badou Ndour ak Balla Thiam. Ñu jaay fukki jaay, maa ngi koy bégg lu bëri di ko ziar. Nuyu nag sama sikamaay bi muy Malick, yow dama koy beral parce que daa bëgg mu mere ma. Malick ma boy bi
Boo ko fàttee ma, boo ko fàttee ma fàtte la de.
Waaw, maa ngi gërëm Malick bu baax a baax, di gërëm Mamadou Ndaw nag. Waaw, di gërëm Mamadou Ndaw bu baax ak Jibi Dakar. Di gërëm Ibou Seye.
Ibou Seye.
Waaw, parce que moom ma njëkk a jox ah yaa ma gën a xam. Xam nga.
Waaw.
Di gërëm Jibi Dakar bu baax a baax a baax ak ñoom Cheikh Ndaw, ñoom Matar, ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, ñaan Yàlla, yàlla na Sénégal am jàmm.
Waaw.
Waaw, Sénégal yàlla na am jàmm. Am na gars yi noonu bëri. Waaw, ñu nag dem si màggal, Yàlla may ñu fekkee ko dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, nuyu Amir Lo ak Pam Maguette.
Amatoo koy nuyu, jeex na, jeex na tàkk. Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na ko. Dañuy ñëw si Tiki 2, le grand champion. Ah, mu daal di ñoom moom tamit di ko jaalewaat ba tey rek li nga xam mooy frère am bi wàññeeku, sa rakk bi wàññeeku. Ah, dinaan la rek looy tàggatoo ba beneen yoon rek si biir Mbour TV. Ndeysaan, dañoo xaw a retard nag, waaye Mouhamed, billaahi Mouhamed naa la xaañ. Mouhamed, 21 heures nangam nga may dagg, loo bàyyi ma dem ba 22 heures.
Waaw, non, fi ñu tàggatoo rek mooy fi bas jeexale ci waa CNG, ndax waa CNG lañ ko wax, comme ñoo ñu fi nekkal. Dañu nawloo. Dañu ne mbër yi ay dof lañ. Ay dof yu liggéey lañ. Ay dof, man dof buy liggéey laa tudde sama bopp côté boobu.
Ndeysaan.
Surtout mbër ñoom ñaata licence ñoo fi nekk, ñaata million la ñuy dugal, te ñoom mënuñu leen jox suñu cër. Sport bi ñu bàyyi, sport yëpp benn la. Football beeg bëre ji yëpp a yem. Ndax football di nga ñàkk rek, bal dañ ko dóor yaa ngeen njëkkante ko.
Yemuñu fenn ndax làmb lañ moom, football moomuñu ko.
Mais da ngay déglu. Bal bi da nga koy dóor ñi ngeen njëkkalante. Da ngay ñàkk ma ñàkk. Su ma corona da ngay corona. Te ñoom loolu la ñuy sóoraale suñu biir. Nañu bàyyi ñun bu ñu corona ñu dem faj suñu bopp. Nañ xool foofu. Sport yëpp mën nañ leen a bàyyi tëj làmb, c'est pas normal. Ñëppay ñaxtu ba mu des mbër yi. Te en tout cas li ñu def ci tali bi ñun mën nañ ko. Mais nee na bu ñu jógee day ëpp. Ñu toog di leen seetaan, mais nañ xoolaat loolu bu baax a baax. Di nuyu suñu waa koñ bu baax. Dem ba Mbaliñ. Di nuyu ñëpp, ñoom Pakala Junior, ñoom mécanicien. Ndax su ma bëree doonoon naa ko, wante foofu laa ko fooyee. Foog génne seeg moom dem bëre ji. Di nuyu sama grand ne foofu, ñoom Laay Ngom, ñoom Moussa Sène, ñoom Ibou Ndiaye, seen groupe yëpp maa ngi nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Di nuyu sama sikampay bi, sama Jóob. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko suñu borom def. Kooku dafa sonn ci Kooku nogoy am naa combat barke si na day jooy ba ñëw ci sama papa.
Ñaanal si ka mbay de, dañoo nangoo sonn.
Sama papa ne ko combat gi dina baax. Barke laa ilaha illallah. Day jooy moom def, dama koy rusa xool sax ñeental ko. Kon su ma toogee fii te tudduma ko rek gorewuma.
Ndeysaan.
Te toppee ma benn dërëm, dama ko jox xaalis daf ma koy delloo. Xaalisam laay jëlaat di ko def ci sama kaw. Kon moo xam ne mu bëgg, Yàlla ko suñu borom def. Di ñi nga xam ne ñoom ñoo may jàppale ci ay combat yëpp, ci ay préparation lépp, dem Borang di nuyu Ba Borang, gaa yooyu yëpp, ñoom Zos, bàyyuma kenn daal, su ma limee demee jum du jël soit sama koñ. Di nuyu suñu waa écrit, ñoom Mamadi, ñoom Bin Lamine, ñoom Auguste, bu ñu am Auguste combat bi ñu jógee, maa ngi koy encouragé, xam ne na xam ne lamb noonu la. Tey da ngay am, bu subaa nga ñàkk. Wante boo ñàkk rek jógal nga Da nga jógal nga jaar fa nga doon jaaraat rek.
La daan dóor muy daanu.
Xam ne su tey bésu ñàkk la, bésu ñàkk ak bésu am du benn. Bésu ñàkk bu am bu ñëwee da ngay cuune. Bésu am bu ñëwee da ngay gis. Ndax xamee àdduna noonu la. Kenn ñaanu Yàlla du uuti ñàkk. Day ñaan Yàlla su ma uuti ma am. Ndax boo amoon doo uuti. Ndax xamee àdduna noonu la. Di jàppale ñi nga xam ne ñu ngi jàppale combat yëpp, maire yeeg paa yeeg ñëpp, maa leen di sant di leen gërëm bu baax, imaam suñu waa koñ yëpp. Di ñaan nag magal gi di ñëw, Yàlla na ci dem ak jàmm, ñibbi si jàmm. Yàlla nañ ci dem bismillahi rahmaani rahim, ñibbi si alhamdulillahi rabbil alamin.
Laa leen.
Benn soog bañ a am.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Du ma nekk ci émission bi ba pare te waxuma kase. Boobu day mel ni man damay dund ak moom dëggul si man. Waaw, benn message lay lancé si fulla ak fayda. Mbour champion amuñu kenn ku dul Bombardier. Bombardier, man Ngel Jonn maa wax ak yow, doomu lay compter. Dama bëgg nga ñëw jëlal ma kase maa ba jàppale ma ko te Yàlla tax, jël ko yóbbu ma ko Europe. Parce que Bombardier mën na ko. Xam nga tax mën na ko. Champion la. Te yaakaar naa lépp lu mu bëgg si làmb, bu ñaanee rek, bu ñaanee gars yi nañ ko may. Su ma soxla nag, père, yaa ngi may dégg. Man Ngel Jonn maa fi yaa firi bàcc, maa lay ñaan nga jàppale ma sama nijaay ji muy bomba muy kase maaba. Parce que mu ngi tëdd lu mat 12 ans, loolu métti na. Te waa Mbour ak ñu amuñu kenn kenn ku du yow. Waaw, rawatina nag booba assurance. Waaw, dama koy gën a dëggal. Waaw. Ak Jordan. Émission bi kon dafa xat nag.
Waaw.
Amul problème.
Waaw, jaajëf.
Ba beneen yoon quoi.
Am na solo.
Ba tey maa ngi nuyu fans club bi, papa yi, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jégal bu baax. Da ngeen xam ne noonu la jàpp teew bàyyi rek. Gis naa seen taxawaay ci man, gis naa seen yéene, maa leen di bëggee ñëpp, góor ak jigéen, maa tax bàyyi ma kenn. Gis naa fans club bi ñëpp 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 li ngeen ma yéene.
Jërë ngeen jëf fans club yi ak ñëpp ñuy topp mbër yi, tubaar fakàlla kenn du ñoom, Sika Mbay yi tamit kenn du ñoom. Waaye ci noonu tamit tarkalla macha Allah, comme ni ko Ngel Jon waxee, ndax nee naa leen bay si sa weewu tànk, te bu ñuy démarrer dañuy démarrer ak ñi nga xam ne moom lañ am, lu si mel ni le grand champion, muy ki nga xam ne sunu ndijaay, sunu lépp, muy Serigne Ousmane Diop Bombardier. Kon rek na si gën a jàpp, tubaar fakàlla macha Allah. Waaye si noonu tamit damay tàggatoo rek. Mouhamed nee na ma léeg-léeg say tàggatoo day gudd lool, waaye tey dama koy gàttal. Cant ak ngërëm ñeel na ñëpp, waaye daa am ñaar ñoo xam ne tey émission bi ñoom laa ko jagleel, muy suma yaay yi, sama seexu yàlla yi, muy Anta Touré ak Maam Jaara Touré. Waaye tamit am na ñoo xam ne dañoo sës si man rëkk lool, donte xamante bi yàggul, waaye ñu ngi def si man lu bari loo xam ni nee naa leen bàyyi naa leen ak yàlla, muy kan Xuja Nduur ak Ndey Njoor, kenn du yéen, yàlla na seen jàmm yàgg. Waaye sama mag ji Ami Collé Thiandoum, kenn du yow. Waaye waa Ngëriñ Séeréer kenn du yow. Waaye Kër Gonde campement Ngekoox Siri Bugg ak Wara Petite Côte bi yëpp may borom, je suis là, la lionne de la Petite Côte. Cant ak ngërëm ñeel na leen ba beneen mercredi ak yeneen daanaan si biir Mbour TV, biir arène la woon. Jaa ngeen jëf.
Allez, foofu toj na ko ñaar. Boy.
Ñoo leen ñu may ñu liggéey saa waay ko toj.